الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا أبدا محمد، من ظن أنك تحاكي البشر والجن والملك لن يبشرا، ذاك سواك خيره من الورى، وأنت خير من إلهي صورا.
Waaw.
Kooku daa xam nga ba ñuy jàng alxuraan daal.
Waaw. Sëñ bi, nga baal ma, ma kii ay laaj tuuti, incha Allah. Ndegam waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii, te waruñu ko gàllankoor daal. Waaw. Sëñ bi, man xisa bi ci Lataa'iful Minan boobu laa ko fekk, muy xaw a ub sama bopp tuuti daal, muy xisa Abul Xajaaj Almaxaawi boobu. Cheikh Abdou Wahab Shaarani mu ne dafa amoon moom Abul Xajaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. Nee na daal ne ko bu gëléem taxawee ci sa kanam rek na nga war, na nga sol yére yu diis yu tal, ndax foofu dafa sedd, te na nga takk say bët tamit, fekk néew ma la tekk ko bul ko dindi. Nee na naka la gëléem googu ñëw mu war ba noppi daal di kii ay bëtam, nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji, ba mu nee ko tekkil rek la tekki. Waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal, muy gis biddiw yi di lang, loolu tiital ko mel ne day xotti xolam bi. Fi mu jaaxle noonu, fi mu ne laa ilaaha illallah rek, nee na tasanteeg malaayika, comme noonu alxuraan wax, man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasadan jooju. Nee na mu seen mel ni malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jinne ji. Nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom, di xalambaay ba daanu ci menn montagne. Nee na di laajte fu mu dëkk, mu sori lool, muy summi yéreem di jaay ba nam agsiwaate, fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko. Léegi nag li ma jaaxal dëgg mooy foofu, ndax am nga conférence boo defoon ci stadium fële Kaolack, bay misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alxuraan waxee, fa man yurid laa an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan jooju, ba nga misaaloon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi nga xam ne du mën a noyyi. Li ma jaaxal nag mooy jamono yooyu te appareil yi amutoon, loolu dafa nekk xusuusiya Cheikh Abul Hajjaaj al-Maxaawiri bi, ànd gi mu ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk, waaye naka la demee ci jaww ja foofee ba di fa noyyi ba delsiwaat, mën a nokki foofee daal ba delsiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu ko bakkanam rotu ca, diggante la bu ma xaw a jaaxal lool daal.
Gis nga cosaanal xissa boobu espèce bu gént la, ci gént la bawoo. Xam nga ne jinne dafa ragal sedd, jinne moom ñemewul sedd. Bu sedd bi mettee wala ngelaw, jinne yi dañuy goy goylu di làqatu. Ah, moom àgg na foofu.
Gis nga, ñoom dara day xew jaaxal leen, ñu jekki ba mu am nangami at ba ñu àgg ca àgg waaye ba ñu misaal leen ko, wan leen ko. Gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu, benn wàlliyu fi mu summi ko bay laal rek ci teg loxoom ci ndox mi rek di tànk, mu daal di gis fi saas itam mu kat jëmmam mu ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore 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 ba am fa soxna, ba am fa ay doom, ba am fa 20 at ak nangam. Daal di mel ne que dafa ximmilikuwaat, gis ne dafa doon sangu, mu sangu ba àggale, waaye wóor ne ko ne loolu dëgg la. Mu dem ci kër ga fekk ñooñu ñëw di ko seet si, doom yi. Gis nga, dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono, mu dem nag ba weesu ko, dem nag biñ koy won nag gis boobu, ma fàtte nu ñu ko tuddee, te am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñ ko yëg, waaye day nekk lu réel. Nii Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom ci boppam ni mu daan wax ne daana wër àdduna di wax fi mu daan jaar yépp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu ma koy gisee la koy gisee, te fi mu toog la toog. Gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jógu fi, sa jëmm jógu fi, waaye nga ni nga xamee ne kooku jëmmam jógu fi, waaye fa mu tukki woon, dégg nga, ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk. Xam nga ki nga xam ne dafa daanu, fa mu daanoo, maa ngi njëkk a tàmbale ci li mu maanaam atmosphère bi ñuy noyyi. Xam nga bu fekkoon ne jëmm rek ju mel ne jëmmam ji mënula yéeg ba àgg foofa. Li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement, ndax roo rek fa nekk, roo rek la, roo gaa, roo ga la, du jëm ja. Ñu won ko nag maanaam mbiri pexe jinne, moom lañ ko xam nu ñu ko tuddee, maanaam espèce voyance la daal. Awliya yi def leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mel na boo déggee ñu naan am na wàll yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar Màkka wala takkusaan, toujours Màkka lañ koy jullee. Du ñu leen ñàkk a gis, ñu ngi leen di gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu defee mi'raaj bi ak isra bi, Sayyidatuna Aïcha booba nekkagul ak moom, ndax booba xale la te booba ña nga Màkka, ñëwaguñ sax Madina. Waaye dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Ummu Hani wax na ko ne mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon, mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon. Waaye teewul, xam nga ci tegtal yi mu leen di jox ba ñuy laaj, ndax ñoom mbirum asamaan yi moom làqoon nañ ko, dañ naan kay baytul muqaddas nam fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu. Mu won leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab, ñu muur seen ndox, mu muri ko naan ndox ma ba mu jeex. Dégg nga, bu si seetlu ko bu baax li may wax, xam nga li ma wax, dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn yoon, mosuñu koo ñàkk a gis, te mu naan ndox foofa, naan ndox. Yaa ngi dégg nga loolu, sàngaat ko. Dégg nga, ñi nga xam ne daf leen a romb seen gëléem réer, fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital jëgg jooju ba gëléem nga daw réer, moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk. Te ñu ne jëmmam mosuñu koo ñàkk a gis ba suba. Ca suba sa ba mu ñëwee, bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak demu fa, Quds demu fa, ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel. Ñu indi jàkka ji teg ko ci kanamam, nit ñi gisuñu ko, muy wax di wax di wax ni jàkka ji mel, boo ci dara, ñi fa demoon, ñi fa daan dem ñëpp a ngi toogoon, ñu ne ah, wax dëgg xam naa ni mu ko misaal di moom noonu la, moom li mu wax moom noonu la. Mu dolli leen ay firnde, ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daañu jógee waxtu sàngam, béréb sàngam, bu ñëwee boo leen laajee ndox ma ñu muuroon ba ñu yeewoo fekk nañ ñu naan ko, man mi maa ko naan. Jëgg ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon te ma tegtal leen ko, bis sàngam daañu ñëw bu jant bi di fenkee ba dox mag nangam. Te bu ñu ñëwee foofu, bu ñu ñëw gëléem goo xam ne gëléem nga jiitu, gëléem gu doomu taal lay doon, dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq. Ba waxtu woowu mu waxoon jotee, ñu daal di gaawantu daw taxaw fa kii ba di xaar, ñu daal di gis na mu ko waxee woon, jëgg ja ni ñëwee, gëléem ga la mu sëf na mu ko waxee woon, ñu laaj leen, ñu nettali ko ni gëléem gi, seen gëléem ni mu dagg réer ak ni mu leen ko nettalee. Te mu ngi fii. Mbir yooyu noonu la demee. Xam nga, démb rek ci conférence bi maa ngi koy wax nu mbir mi demee woon. Tubaab bi ñuy wax Kawsara Gannaaw siraat la wala lu jiitu siraat. Te ma di leen wax ne suñu borom mën na laa wan dara fu mu nekkul, mën na laa wan dara fu mu nekkul. Kon waxtu bi jot na.
Ki nee na mi ngi laaj Uwaysul Xarani yu dafa dégg nga wax ci sa benn waxtaan ne daje naag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn, maanaam fekkante nañ jamono daal. Waaw, bekk maanaam fekkante nañ, waaye yaayam moo taxoon ñëwul. Nee na muy laaj nag bu mu àndee Xadir, su naa Xadir, ñoom ñaar bi ñu àndee ndax Uwaysu naan na ci ndoxum maawul xayaati wala naanu ca. Muy laaj bu fekkee naan na ca naka la def ak Xaadim Rasul, bu fekkee naan na ca ndoxum ma kii ndox moom maawul ayaati, bu fekkee naan na ca nu mu def ak ku tedd ki, maanaam loolu waaw.
Benn Uwaysul Qarani fekkul Seydina Xadir ci àdduna. Seydina Xadir yonent Yàlla Muusa la dajeeloon, te Muusa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu na junni at. Uwaysul Qarni kon ci zahir àndul woon ak Seydina Xadir. Seydina Xadir yonent Yàlla Muusa la dajeeloon, moom la giseeloon. Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati. Maa ul xayaati kéemaan la bu suñu borom indi woon, nëbbaat ko jëlee ko fi keneen, beneen bindeef moo ci Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ca naan, du keneen. Uwaysul Qarni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkaloon jamono, moom la moom itam lu bari lañ ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam inni nafs arrahmani min jaanibin yaman ila axirihi.